Li nga wax ci wàll wi nga xam ne ci lañ war a waxtaan tey, muy doomu aadama ak i bëgg-bëggam, doomu aadama ak i jafe-jafeem, ak doomu aadama ak dunduk àdduna gi nga xam ne dañ cee nekk te sunu boroom wax nu sabablu ngir mën a am jàmm ci sunu dund, waaye nu sabablu it ngir mën a dund dund gu féex goo xam ne day ànd ak kiiraange. Loola it di lu am solo loo xam ne kenn ku ci nekk war nga cee bàyyi xel, ndax doomu aadama bi ko Yàlla bindee wàcce ko ci kaw suuf, dafa ko digal ngir mu jaamu ko. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Suñ boroom dafa wax ne bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Loolu nag doomu aadama war cee bàyyi xel, ndax moom moo ci ëpp responsabilité. Ci biir jaamu gi it dafa bari ay doxin yu ci doomu aadama war a dox, ndax kenn ku ci nekk am na matière bu la suñ boroom bindee boo xamante ni ne day sedd ak a tàng, waaye day metti ak a sedd. Loola nag waral na ci li Yàlla di may doomu aadama ci wàllu xam-xamu bashira ak xam-xamu faj wala xam-xamu ñaan wala xam-xam boo xam ne xëy na lu suñ boroom def la loo xamante ni ne nit ki mën na ko doonne ci ay maamam wala ay waajuram wala nangam, wala loo xam ne sax du doon ndono, waaye nag day doon loo xam ne Yàlla mooy dimbali jaam bi mu dem ba yegg ci am ko ci pas-pasam ak pëstéefam, wala loo xam ne lu suñ boroom namm ci moom la mu war caa xettale ay doomu aadama. Lu ci nekk nag mënees na cee faram-fàcce lu baree bari. Mu mel ne jamono jii ñu toll nag day jamono joo xam ne dafa boole yëf yu baree bari, ndax day jamonoy sabablu ak fegu. Sabablu nag mooy ginnaaw bi nga gëmee ne sun borom subhaanahu wa taala mooy sun moo la bind, digal la nga jaamu ko, gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yónni ngir moo mën a mu xettali jaam ñi teg leen ci aw yoon muy diine lislaam. Nga war a gëm ne nag kon dangaa doon doomu aadama joo xam ne ab jullit nga. Ab jullit nag moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ko nay sabablu. Sabab gi nag ci jamono ji ñu toll nga xam ne doon na jamono ju naqare deret ci gàllankoori àdduna, moo xam muy feebari yaram, moo xam muy jafe-jafe liggéey, moo xam muy jafe-jafe nekkin ci doomu aadama ci aw dëkkinam, moo xam muy jafe-jafey nit keek ak bëgg-bëggam ci am xelam. Lu ci nekk it Yàlla may na ci tawféex joo xamante ni ne xëy na am na yoo xam ne mënees na caa xettali ab jaam bu ko ca sàkkoo. Loola nag Yàlla dimbali nañu ci wàllu wu ci nekk. La cay jiitu it mooy nit ki bu fekkee ne dafa jóg ngir bëgg mucc ci wàllu yaram, am na yëf yu muy def yoo xam ne xëy na bu ko defee Yàlla dana ko mën a musal ca wàllu yaramam ca lam cay musloo. Ndax doomu aadama danañ baaxoo ji wax ne mën naa dëkk ak ay rab yu soxor, wala mu dëkk ak rabam boppam, rabu boppam muy rab wu bon, wala mu dëkk ak rabi jàmbur ñu di ko sonal, di ko di ko di ko um, di ko taqal, di ko dugal ci ay jafe-jafe. Doomu aadama mën naa dëkk ak lu mu xamut ci këram, ndax suñ nee rab nag, rab dafa bëri façon. Rab mën naa doon ku taxoog nit ki, mën naa doon jinne, mën naa doon seytaane. Waaye lu ci nekk rek dafa am matière bu muy duggee ci doomu aadama, am façon bu muy dëkkee ak moom, ak nu mu koy sonale, ak nu mu koy maye ak péex, ak nu mu koy xatale ci dëkkuwaayam, ak nu mu koy tàqalee ak i bokkam, wala nu mu koy yàqalee ab liggéeyam, wala nu muy yàqee yaramam, wala nu muy téye yaramam. Lu ci nekk am na. Loola nag xëy na dañ koy tënkee noonu rek, nga xam ne nit ki nga xam ne Yàlla dogal na mu sàkku ci ñun loola, buñ ci xoolee la cay fànn ba ko cay dimbali rek, su boobaa ñu jaarale ko foofa. Nit it danay bëri lu muy am ci doomu aadama muy cat. Nga xam ne damay wax ne nit ku taxaw ku ne ci kaw suuf am nga ci wàll ab cër, xëy na nga am ci lu bari wala nga am ci tuuti. Moom nag day yàq doomu aadama ci lu baree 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 bare. Dana ko yàqal ab liggéeyam, dana ko yàqal dëkkuwaayam, dana ko yàqal yaramam, dana ko yàqal ay bëgg-bëggam, dana ko yàqal lu baree bari. Bu dee kuy sëy mën na ko yàqalum sëyam, bu dee boroom kër mën na ko yàqal soxnaam. Lu ci bari mën naa nekk, wala dem ba yàqub liggéey.
Dem ba tas ak xarit ak mbokk sax yépp mën na ko. Loolee dafa doon loo xam ne lu sew la, lu dëkk ak nit te bët mënu cee tege. Dafay doon loo xamante ni ne sun boroom mooy may nit bashira mu dem ba Yàlla xamal ko ko ci doomu aadama. Ci wàll wam ko ci xamalit dana ko xamal loo xamante ni ne su ko defee loola dana mën a saafarawu incha allahu taala. Loola it dana faral di am. Bu ko defee loolu ci biir doomu aadama it da ngay gis ne jamono ji ñu toll tawat yi dafa bari. Dinaa ci profité sax tawat yi nga xam ne mooy coronavirus, ñaan suñu borom mu saafara ko, saafara ko daal di koy jëlee ci àdduna bi. Te am nañ ci rafet njort bu baax ndax Yàlla na ko bis bu tedd bi yóbbaale mu jeex tàkk. Defaroon nañ ci ay garab nag yoo xam ne daan nañ ko jox ay nit, muy garab yoo xam ne dañ koy naan, mu doon loo xam ne garab yu am solo la yu ñuy mooñ, lu tolloog juróomi garab yoo xam ne dañ koy boole defar ko wal ko sunguf ba mu mokk, ñu lay ko ba mu rafet, ñu bind ay ayatil alquraniya boole koog moom mooñ ko. Loola doon loo xam ne dañ koy liggéey liggéey yin woo xamante ni ne da bari na jàngoro yu mën a faj ci biir, waaye it mboolem loo yëg ci sa doom, ci sa yaram, ci aw mettit wala lu ci bokkut, boo ko jëlee Yàlla suñu borom mën na laa dimbali, loola moom day daa di saafarawu. Loola Yàlla dimbale woon nañu ci te na nga ko doon def. Te lii nga xam ne moo gën a yëpp doomu aadama di tànk yuy metti ak ndigg luy metti ak yaram wuy ruux, biir buy gonflé, biir buy tëju, maanaam kuy def ay biiru taññi nga xam ne doo mën a dem fa nga sa aajo lu bëree bëri, ak lu mel ne xeeti néew doole nga xam ne day bëri lu ñu muy dal, nga xam ne nit ki day bëgg a am ak soxnaam lim bëgg, waaye Yàlla day def day mel ne aajoom du ci mën a jot lam ko bëggee, wala xeeti mel ne soxna si dalay soof wala yu demee noonu, nga xam ne lépp ci matière doomu aadama la nekk. Loolee Yàlla def na tawfeex ci loola ba su fekkee ne amut lu ko rax, ndax ñaare loola it lu ci mën di xew rab mën na koo rax, yeneen yëf mën na koo rax, loola da cay am. Waaye su fekkee ne jàngoro la rek yem ci moom, boo jëlee garab gi ñu la wax Yàlla mën na laa dimbali, loola dana saafaraw. Su fekkee dafa am leneen lu ko rax nag, loola weneen yoon la woo xam ne dañ la ciy jaarale, nga xam ne boo ca jaaree it loola Yàlla mën na la caa dimbali. Ndax buñ fàttee ne nit ki bu fekkee ne dem na ba aw yaramam tëju ci wàllu aajatu, loola mën naa téye ay bëtam, maanaam su bëggee dem aajo mënta dem aajo, loola mën naa dem ba li ko téye ci butit yi mën na yéeg ba téye ak gisam, mën na dem ba téye ab déggam, loola dem ba téye neexaayu xolam, maanaam naqar xol lay dëkke, dama Yàlla jéggal, day dem ba xel mi day jaxasoo, nga xam ne boo gisee mu mel noonu day yegg foo xam ne bu tëddee day gént lu baree bari, day mel ne day gis ay yëf, ay jëneer, ay jëmm, wala muy dégg ay wax, wala mu nekk ci ab yëngu boo xamante ni loola moo koy waral, biir ba tëju moo koy waral. Loola it mën naa dem ba lu mel ne ngelaw yàpp la, ndax nit ki bu tëjoo rek ñaare lu dugg ci biiram du génnaat, dafay des. Su ko defee loola day dem ba def ay lumb ci biir bi, di jaxasoo, di wëreelu, mën naa léeg-léeg mu nekk ci gauche, léeg-léeg mu nekk ci ndeyjoor, léeg-léeg mu nekk ci kaw, léeg-léeg mu nekk ci suuf, léeg-léeg sax mu mel ne lu aj sa dënn bi ba nga xam ne booy lekk li ngay lekk du rees, day génnaat, wala génnaat gi moom ngay bëgg sax, waaye mën na kaa yeex a def. Loola it mën naa am ca xeet yooya. Bu ko defee ñu xam ne nit moom suñ borom da ko bind ci matière boo xam ne warut di bàyyi boppam noonu ala kulli haal, ndax bu njëkk jàngoro yi ñu fi tudd yu ci bëree bëri dawoo ko dégg, yu néew nga ci daan dégg. Fekkee ne garab yi jël nga ko, Yàlla mën na laa dimbali, dana raxas sa deret, raxas sa ndoxu yaram, raxasit sa yaram, sa biir yaram, ba nga xamante ni ne mboolem la nga ca doon naqarlu ci ay métit, loola sun borom dana la ko saafaraal. Ndax boo ko jëlee ama dana la def biir buy daw, wala mu def la tuur ndox bu bari, wala nga wàccuwaat ko mu daal di deñ. Loola it day Yàlla dimbali nañu ci, macha allah taala, ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax te di ci xettali ay jaami Yàlla yi nga xam ne Yàlla boole nañu ak ñoom. Ci loolu it bu dee wàll wi nga xamante ni ne mooy wàllu tële, nga xam ne nit ki ñaare dina tollu diggante boo xamante ni ne day dem ba yëg-yëgu góor dootu ko mën a am nam ko bëggee. Loola it suñ borom dimbali nañu ci, am nañ ay Xeeti garab yoo xamante ni ne maanaam moom itam ayatul alquran ya lay doon ak ay garab goo xam ne ñun ñoo koy wutale sunu bopp di ko defar. Bu ko defee loola, bu fekkee ne Yàlla dogal na nit ki jël ko it, loola mën naa tax, loola mën na koo dimbali ci wàllu kaw néegu sëyam, nga xam ne dina bégloo soxna si ca wàllu woowee muy sàkku. Gis ko xam ne ñaare dalay wax ne la man kat dama dul yëg dara, wala man kat damay gaaw a sama aajo day gaaw a ñëw. Yooyu yëpp it Yàlla mën na la ci dimbali bu fekkee ne jël nga ko. Waaye yooyu ci biir loolu yi dafa am lu koy rax moom itam, ndax ñaare nit dana am tawat ci wàllu woowu nga xam ne mooy wàllu néegu sëy, foog ne yaramam la, fekk ne àndandoom moo ko jàpp. Ndax ñaari doomu aadama yuy ànd yu ne, kenn ku ci nekk am nga koy àndal te gisoo ko. Kooka ngay àndal te gisoo ko nag, am na lu mu warloo ak yow, am na nu mu war a doxee ak yow. Ci biir loolu it nit ñi seen bopp danañ doxe doxin woo xamante ni ne ñaare mën naa téye seen jëmm te duñ ko bàyyi xel. Loolu it lu ci nekk ay yëf la yoo xam ne il faut bu Yàlla dogalee ñu xam ki ko soxla, xam fa ñu jaarale ak moom ba mën ko caa gindi. Bu dee luñ koy jox la mu naan wala mu jël ko ngir aajo ja mën a kii ñu xam. Bu dee lu ñu toog it di ko wérd ngir suñ borom dimbale ko, ndax ñaare da nga ñaanal nit sax mu doon ñaan koo xamante ni du doon loo koy jox muy lekk mbaa muy naan wala muy nangam. Moom da ngay daal di jël turam xadat ko, xadat turu yaayam, boole ko ñaari lim yi, jël benn ci tur yi nga xam ne dëppoon na ak moom nga wérd ko. Bu ko defee loolu mën Yàlla mën na la caa dimbali, saafara daal di cay am incha allahu taala, muy lu yomb loo xam ne suñ borom dimbali nañu ci. Ndax ñaare nit dana la sori ba doo ko mën a yónnee dara, waaye di nga mën a am yoon woo xam ne boo ko jaaree rek moom aajatoom day daal di faju moom incha allahu taala. Ndax bu dee ci alquran ji la, am na ci saar yoo xam ne boo ko jàngee ab lim ci lim bi nga soxla ci aajo jooju, suñ borom dana ko saafara. Bu dee salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam la, am na ci xadat boo xam ne boo ko defee ci doomu aadama ji nga xam ne dafa am yitte, suñ borom dana ko saafara. Bu dee listixfaar noonu, waaye nag lu ci nekk aw yoon la boo xam ne da nga koy tërbiya ba man ko doog ko mën a saafaraal doomu aadama ji jàngoroom. Loolu it alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla suñ borom dimbale nanu ci. Ci biir loolu it bu dee xasida yi mag ñi la, xasida Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, bari na ci loo xamante ni ne mënees na cee saafara jàngoro yu baree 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 bare yoo xam ne mënees na cee saafara jàngoro, waaw, yu bari yoo xam ne wax dëgg Yàlla ëpp na sax benn yitte doomu aadama. Ndax dañuy wax ne lu ci mel ne Sindidi, lu ci mel ne Matlabul Chifa yi, Tuhfatul Mutadarrina ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu baree bari, yaa Rabbil Mustafa, yu baree baree bari yoo xamante ni ne am na lim yoo xam ne boo ko jàngee ngir aajo doomu aadama ji, sun borom dana ko saafara te du doon looy gisee ak moom. Mu mel na it léeg-léeg nga nit jàmbat la ne la man kat sëñ bi damaa munta am dara, damaa munta am dara, maanaam man maa ngi liggéey waaye day mel ne mënumaa téye dara. Loolu li ñuy wax loxo bu bënn moo koy def, wala rab téye la, wala nga dëkk ak ku umu, wala nga tëju yow sa bopp. Su boobaa it am na xeeti càngaay yoo xam ne bu ñu la ko defalee Yàlla mën na laa dimbali ba loola dana daal di saafarawu incha allahu taala. Ndax des na la defal ak ubbi, des na la defal ubbi, te ubbi it bala nga kaa defal doomu aadama da nga koy raxas ba mu set, da nga koy raxas ba mu set, maanaam da ngay raxas jëmm ji ba mu set wecc. Loolu da ngay gis ne bu fekkee ne daa doon ku dëkk ak moom sax, bu xëyee dem liggéey dana nam soxna si loolu bëgg jàkkaarloog moom, waaye waxtu wu dikkee rek day mel ne jafe-jafe day juddu. Loolu nag li koy waral mooy dañuy war a dimbali seeni rawxaan ak dimbali seenu nekkin ci wàllu rab te defuñu ko. Loolooy waral léeg-léeg problème boobu di am. Ba tey su fekkee ne ci wàllu dundinu doomu aadama, nga xam ne toujours damay dégg nit ñi naan, wala léeg-léeg nga dégg ku ne man de maa ngi liggéey, wala man jàng naa ba am samay kayit waaye mënumaa am liggéey. Léeg-léeg nga dégg ku ko wax. Loolu ñaare la koy waral mooy taxawaay ba ca njàng ma dana am solo, waaye nit dafay toll foo xam ne bu bëggee dara dafay am bunt bu mu ubbi, am bunt bu mu tëj. Loolu nag dafa doon affaire yëfu baatin, maanaam nit mën na lu mat 100 nit mën nañoo déposé ndoo ay kayit ci benn barab, ñu seq ca kenn jël ko. Su Su boobaa ña cees du caagi ne da seenub xam-xam dafa yeggul wala dañ leen a bëggut a jël. Déedéet, dafa doon loo xamante ni ne aw yoon la woo xam ne nit ki da caa war a jaar, ama mu doon li muy jëlee ci waajuram ci ay ñaan wala ay ngërëm wala ay yërmande, wala mu doon loo xamante ni ne dañ ko koy defal ci wàllu ñaan, moo xam lu muy sangoo la wala lu muy takk la wala luñ koy wérdal la, mu Yàlla dimbali ko ca loola. Loola yegg na ba ci ki nga xam ne sax Yàlla dimbali na ko ba am na liggéey, waaye place bi pour mu jariñu fa du yomb. Diir bu gàtt la fay nekk ñu jëlee ko fa, wala bu fa nekkee it du fa mën a am jàmm, wala niveau bi nga xam ne soxla na ko ci liggéey ba du ko am. Mën naa am mu doon koo xam ne day jàmbaare ca la mu nekk, waaye étape bi muy def nga xam ne day dem ba mu jàgg ñu mën ko yokkal ay soldam ak wala yokkal ko ay garaat ay nangam, yooyu yëpp ay yëf la yoo xam ne dana gàllankoor nit. Te la koy waral mooy du jàggi ne da nga Yàlla dalaa xañ wërsëg wa, déedéet. Yow ci sa bopp, yow moom dal yaa am yoon woo war a jaar ci sa wàllu yaram ak sa wàllu nekkin, sa diggante ak rawxaan yi nga xam ne ñoom nga àndal, suñ borom dimbale la ca loola. Loola dana faral di am ñaare, danay am nit ki nekk ci barab it mu mel ne dëppook nit ñi ci ay xel, maanaam bokk ak ñoom ay xalaat wala jubóog ñoom du ko yomb. Nga xam ne day mel ne ku naqari daret, wala koo xamante ni ne sax ñaare bu duggee ca fa muy war a yaxantoo di fa liggéey, moo xam bureau la, moo xam place la, moo xam leneen, moo xam mu yor marchandise am di jaay, waxtu wu demee ba nga xam ne xéewal yi war naa ñëw, gëmmentu da koy dikkal, wala ak tayel dikkal ko, wala découragé, wala feebaru yaram lu mel ne bopp bi metti wala miir wala nangam ñëwal ko. Yooyu yëpp gàllankoor la yoo xamante ni ne dafa am lu koy teg doomu aadama, te loola lu war a mën a teggeeku la ci nit ki bu fekkee ne jaar na ci yoon wa koy teggi incha allahu taala. Mu mel ne loola daa mat a bàyyi xel te daa bokk ci dund gi. Mu mel ne doomu aadama daal ci ni ma ko mën a waxee mooy dafa war a doon nit koo xam ne ni ko suñ boroom dimbalee ca ba mu commencé gane àdduna di nàmp ci wenn waajuram wu jigéen, étape buy dox muy tëdd mënta muy jaaxaan mënta defeenu, muy defeenu mënta jaaxaan, muy wetu mënta wëlbatiku, di raam mënta taxaw, di taxaw ñu koy téye. Noone ko Yàllay dimbalee muy continuer noonu. Bu demee ba ànd akum xelam nag, war naa xam ne nag suñ boroom dénk na ko ay cëram ci mu sàmm ko, waaye dénk na ko ay cëram it mu laabal ko, waaye dénk na ko ay cëram it mu sàmm ko ci wàllu baatin ba mën a ñoŋu ñoŋu goo xamante ni ne bu ko bant xusi woon sax, bant boobee du doon lu koy gaañ. Waaye nag wuroo sàggane sa yaram ba nga xamante ni ne it lu ne war na cee mën a dugg, lu ne war na cee mën a jëm, lu ne war na koo mën a doxee it ci loo xam ne dalay gàllankoor. Nit ku nekk war nga kaa moytu. Comme ni nga xamante ni ne tey boo tilimee jël saabu ak njàmpe bomp sa yaram ba mu set, loolu doyul. Xëy na loolu setal nga yaram wi ba tilim nekku ca, waaye war ngaa mën a ñoŋal yaram wi it ba la cay dugg ci ay gàllankoor, lu mel ne ay tooke, lu mel ne ay gàllankoor yi yaram yi nga xam ne day jàpp nit, yooyu yëpp suñu borom dimbale la ci. Ndax nit ki bu tawatee dina dem hôpital wuti garab, waaye doy na doyut, ndax loola baax na macha allah. Waaye nag war naa fexe ba am antimissile boo xamante ni ne liy défendre li war a ñëw ci sa jëmm ba mën ko gàllankoor bu yegsi dana am lu ko kale. Loola war naa mën a am, ndax su fekkee ne da ngaa jëm ci ngelaw lu bari, bëgg ngelaw la du dugg ci say nopp, da ngay kaalawu takk ay weer, ngelaw la du dugg sa bët. Waaye noonu nag war ngaa mën a xalaat ne it kon man tim sama yaram bi nga xam ne moom la ma Yàlla booleel, ma war koo sàmm, danaa ko ñoŋal ci na ko mag ña daan defee, ci ñoŋal seen jëmm, ñoŋal seen barab, ñoŋal seen njaboot. Ñoŋ googu noonu dafay mel ne nun dañ koo tëlatut. Ñàkk gettal nag moo waral gàllankoor bu dikkee day jékki-jékki rek mel ne lu ñu ëpp doole. Lu la ëpp doole lu ne nuyoo woon na ba nga bàyyi ci sam xel, waaye da ngaa tëlut woon loola nga saafara ko ba mën a dem. Loolu moo waral ñaare lu la ëpp doole rek man la. Nit ki dana dem ba li ma nit ñi faral di wax mooy dem naa fu ne, jaar naa fu ne, waaye taxul ma gis la ma bëgg. Dëgg la, booy dox te waxtu wu nekk ngay cof di lekk, sa biir dana fees waaye dana yéex a fees. Waaye boo toogee benn place nag jàpp ci lenn loo xamante ni ne Yàlla dimbali na la ca, nga rafet ca njort, suñ borom mën na la caa fekk. Ndax li may faral di wax ci jamono ji ñu toll, defal nit lu mu gis yombatul, ngir da ngay am wàkkirlu ci Yàlla ci ne jaamu Yàlla bii nga xam ne dundam gi mënoon naa ko ca bañ a xam, mu ñëw ci yow Dis la boppam, nga wax ko la nekk ca biiram te lépp di dëgg, mu yaakaar la ci, yaakaar ci Yàlla, nga di ca def la nga man ngir Yàlla ak jullit ak lislaam li ngeen seq. Mu dem ba mu jàgg mu mel ne dafay gisaat leneen lu mu mën a taxawal àndaat ak loola. Yàlla mën naa feeñal loola foofa ca la nga xamante ni ne moom la doon sàkku. Bu ko defee yow ma nga xam ne nag yaa doon dox ci rawxaanam ba jekku rawxaan ya, saafara nga loola, waaye gisewu ko ci yow. Loola su boobaa soo teggee sa loxo rek, lam bëggoon, lam doon saafarawu day daal di wëlbatikuwaat, këppwaat ci kawam. Bu ko defee da koy gàllankoor wala mu sonal ko coono boo xamante ni ne saafara ga mën naa gën a jafe. Bu ko defee su boobaa day dubule lam ci doon def. Te it buñ nañ bàyyi xel ci ne nit moom dafa war di saraxe ngir yamu àndal, dafa war di génne alalam di ko jox ñum xamut, di ko jox ñum xam. Waaye nag su dee looy def la loo xamante ni da nga bëgg a jëriñu njëriñ lu wér kéng te man ko, bala ngaa gàllankooru njëkkeel ci say bokk, boo sa ndey ak sa baay, say mag, say rak, nangam nangam ñooña. Te it la nga cay def bul ci séentu ngërëm, bul ci séentu dara, na Yàlla suñu borom subhanahu wa taala tax, parce que moo la dénk dénkaan loo xamante ni ne lim la dénk kat ala kulli alin boo ca defee la la war, la nga bëgg da nga ko ca gis. Waaye nag bu la suñu borom dénkee it dénkaan loo xamante ni ne jëmm yi tax mu dénk la ko ñi ngi fi te joxoo leen ko te Yàlla tax, bu gàllankoor dikkee la nga waroon a joxe ci ndénkaan loolu yépp da nga ko boole def ca gàllankoor ba te du tax mu deñ. Su boobaa nag la la cay dimbali mooy sëriñ bu mat sëriñ, ku xam yoon wi mu war a jaar, teg la ci yoonu siraatal mustaqima, wax la dëgg joo xamante ni ne foo mën di dem dëgg jooju ngay dégg te ala kulli haalin da nga koy jëfe. Kon liñ ciy tegit mooy nit ñi bëri na ñoo xam ne dañ naan man damay sangu waaye du ma takk, loolu day am. Waaye ñu xam ne am na ndomba yoo xamante ni ne ku Yàlla dimbali ba nga am ko, ku la liggéey dina faatu wala dina sonn, fu mu fekk liggéey dana ko yàq. Noonu it am na càngaay yoo xam ne ku Yàlla dimbali ba nga am ko, foo ko sangoo fu ne lu fa nekk ci ab liggéey dana yàqu, te lu mu fekk ci yow dana ko dindi ci kàttanu sunu borom subhaanahu wa taala. Te it am na yoo xamante ni ne askan woo ko def ak dëngoo jeex na ci. Bu dee jëkkër ak jabar juy xëyoo ko ŋaayoo, dëngoo jeex na ci. Bu dee koo xamante ni dafa bëgg ay këyit di ko lijjanti it, Yàlla dimbali nañu ci ndimbal loo xam ne waxtu wuñ jëlee turam ak turu yaayam xadar ko def ca lañ cay def, bunt bu mu fugg ci kàttanu sunu borom subhaanahu wa taala, sunu borom dana ko defal tawféex. Bu dee ko soxla ku am visa la, soxla séjour, wala koo xam ne ab liggéeyam dafa taxaw mu bëgg mu dox, wala koo xam ne dafay def fu mu déposé ay këyitam du am liggéey, sunu borom danañu ci dimbali waxtu wuñ ko tegee ci yoon yi mu génnee sarax yi mu war a génne, incha allahu taala sunu borom dana ko dimbali ndimbal loo xamante ni ne dana ko defal ak bëggam. Kon xam naa incha allah dañuy tàggu mbokk yi rek te di leen jaajëfal, di leen baalu àq bu baax ci kàddu yi, di wax ne bëgg ñu jariñu ñun ñëpp moo tax ñuy def lii ñuy def. Ñaan sunu borom ku déglu suñuy kàddu Yàlla na la sunu borom defal jàmm ak tawféex. Di sant bu baax Sëriñ Xaadim Cissé mi nga xam ne moo jël si woon kàddu yi, waaye it di wax mbokk yi ne leen noo ngi leen di bàyyi xel tey ñaan suñu borom def jàmm ci Sénégal, def jàmm ci àdduna bi yëpp, mboolem fu jullit nekk Yàlla na ko fa suñu borom defal jàmm, mboolem fu taalibe nekk Yàlla na ko suñu borom defal jàmm, mboolem lu waay di sàkku di ko bëgg Yàlla na suñu borom defal jàmm, mboolem lu waay di daw Yàlla boo taseeg moom. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullah.